Diaga Sall foofu si Tottenham si Londres, di nuyu aussi waa Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk si réseau bi ak sëpp képp koo xamante dañuy béggee rek saa su ne duñu bàyyi xel. Donc Fatima, maa leen nuyu bu baax, di leen béggee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, am na solo. Ñoom ñëpp ñi nga xamante ne dañuy bàyyi xel saa su ne, maa ngi lay nuyu yow tam bu baax a baax, Alassane.
Di nuyu Fatima, am mbégte kontaan di nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy Bamba, le grand Bamba. Mais li nga wax noonu la, je pense que di jéggalu surtout ñi nga xamante ni mooy suñu soppe yi. Parce que véritablement am na ñoo xam ne dañuy def lu ne, dàqante lu ne pour mën a yegg, pour mën a bañ a dab émission, bañ leen raw. Je pense que loolu tam ay àq la. Kon di leen ci jéggalu suñu jëmm yi nga xamante ni xeebu yi, ndax li ñuy wax ni amaana bari na ñoo xam ñoo toog seen kër, ñun gën ñu koo xam fuuf. Xëy na Yàlla ñu nattoo rek ñu koy ñu toog fi ci plateau yi di ci wax, di ci jéem nag suñu kéem kattan pour wax dëgg, wax liy jëriñ réew mi. Je pense que loolu mooy charme émission bi. Voilà, amuñ ci xaar ma Yàlla. Li am solo rek mooy nit ñi nañuy retenir li nga xamante ni mooy li baax ci kàddu ñi yi nga xam moom la ñuy yëkkati. La ca safaanoo ñu xam ne suñu matadi la, parce que ay doomu aadama la, ñu jéggalee ñu ko. Fatima, di nuyu ñëpp, di gërëm, di nuyu grand Maïssa, di nuyu voilà ñëpp ñi nga xamante ni daal ñu ngi seetaan la Sen TV.
Jërëjëf, am na solo. Merci beaucoup Alassane Balde. En attendant l'arrivée des autres ci li nga xamante ne moom moo di plateau bi, ñu daal di koy rek tàmbaleek li nga xamante ne moom moo di la libération aujourd'hui de kile di Abdou Nguer mi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi doon di xaar, mu nekkoon ci prison bi di xaar moom itam comme niñ doon di xaaree rek li nga xamante ne moo jugee ci verdict bi. Tey gis nañ fi mu mujjee 6 mois dont li nga xamante ne voilà les premières images de Abdou Nguer bi nga xamante ne génn na ci prison bi di dellu fi nga xamante ne moom moo di këram. Mu nekk itam lu am solo. Sama waa ji Alassane, mu ngi noonu, Abdou Nguer 6 mois dont 3 mois ferme, te doonte tëdd na presque 7 mois.
Mais kontaan rek, je pense que on a partagé ensemble un moment d'intimité ak moom ci li nga xam au téléphone. Et j'avoue que véritablement j'étais waaw j'avais voilà, ça m'a beaucoup marqué. Parce que man dama bëgg doomu aadama. Même au-delà de tout, dama gëm ni aadama, parce que Yàlla moo teral doomu aadama. Et képp koy toroxal rek da ngay xaw un peu impacté ci li nga xamante ni mooy ci yëf yi. Moo tax ku wormaal doomu aadama rek daanaka dama lay naw. Et je pense que aujourd'hui Abdou Nguer, li nga xamante moom la dund en prison, il l'a vécu dignement. Je pense que ba muy dugg sourire la duggee, bu muy génnaat il est sorti avec un large sourire. C'est pour tout simplement dire que il n'a pas été affecté ci li nga xamante ni moom la dund foofu, parce que il l'a vécu dignement, parce que tout simplement jàpp nañ ci li mu ne moo nekkoon ci dëgg. Et je pense que l'histoire et les faits lui ont donné raison ci li nga xamante ne mooy ci mbir mi. Kon chapeau bas à Abdou Nguer et di wax rek xam naa ni on va annoncer son grand retour très prochainement.
Bàyyi, dama lay bàyyi nga annoncer.
Voilà.
Ce qu'il a dit en fait.
Voilà, donc je pense que le 26 novembre inchallah.
Il donne rendez-vous.
Waaw, il donne rendez-vous le 26 novembre pour continuer li nga xamante moom la nekkee woon. Parce que fii lañu daan toog di jàkkaarloo mu ñuy waxtaanee réew mi. Et je pense que même li ñu koy toppee également, on respecte la justice, mais je pense que ku xam Abdou, de par li nga xamante ni li ko Yàlla may également, c'est quelqu'un de très respectueux. Et généralement ay kàddoom da koy wodd. Xëy na il fallait l'interpeller, il fallait, Yàlla nii la ko bëggee woon. Mais ñi am solo rek mooy génn avec vraiment hauteur, dignité. Je pense que loolu c'est une fierté. En tout cas ñun aujourd'hui nous sommes très contents. En tout cas personnellement je suis très ravi, parce que nag on est une famille. Ah man ku xes ba dugg ci kër gi rek dama lay jàpp, amul ku dégg démb, amul ku dugg tey. Pour man nous sommes tous benn lañ, parce que mission bi mooy fexe rek ba jàppale Sénégalais.
Alors cette photo, c'est la fille de co-détenu ki nga xamante ne moo di Abdou Nguer. Tey la nekk anniversaire am, mooy la petite. Donc cadeau bi neex na ndax son papa également génn na ci prison bi. Sa maman m'a appelé depuis hier, ñuy waxtaan ndeysaan. Tey tam li gën a touchant ci mbir yi bokk na ci la maman de Abdou Nguer, 4 heures du matin mu ngi Dakar. Mu ngi jooy ndax amoon njàqare ci doomam bu góor di Abdou Nguer. Yàlla def ñu bàyyi ko mu daal di ñibbi. Tey mu nekk loo xamante ne lu ñu touché la. Mais Bamba, par rapport à la situation ak génn bi nga xamante ne génn na ko te itam ñu gis ne tëdd na 7 mois, daanaka perdre na plusieurs mois ci 3 mois yoo xamante ne moom lañu ko.
Bàyyi ma waxal la, xam naa ne yow da ngaa bëgg Abdou Nguer bu yàggee léegi nga da ngaa am émission, yow da ngaa bëgg Abdou Nguer trop ba nga xamante ne yow bu la bàyyee émission bi mën na la animé. Mais gis nga Fatima, su ma la koy waxtaanee si ñaari kàddu. Benn bi mooy rien n'est hasard dans la vie. Àdduna dara du hasard. Gis nga soo gënee màgg ba gën a nekk si jamono si nga xamante ne dara du hasard si àdduna. Lépp loo gis rek am na lu xew. Maanaam gis nga lii dal Abdou Nguer, lu war na am si dundam la. Maanaam Yàlla moo ko doon natt si ay mbiram.
Yàlla moo ko bëggoon teg ay nattu pour mën ko ubbi yeneen bunt, ndax ni ko Alassane waxee, amaana wax fi lu nit waxul, waaye amaana il fallait que si jaar-jaar ñu yóbbu ko si kaso bi pour ay weeri weer. Mën na am lii moo gën si moom, te yenn borom xam-xam yu bëri ne nañ sax lii moo gën si moom, ndax mën na am 5 weer yooyu Yàlla mënoon na ko fànkal leneen loo xamante ne waru ko woon a fekk si biti. Tey li nga wax, nga am wax baat bu am solo, mooy dignement. Bi muy dugg, ñëpp gis nañ image yi, il était souriant bi muy dugg si kaso bi di ree. Bi muy génn, ñëpp gis nañ tey image bi, il est souriant di ñibbi këram. Cela veut dire koo xamante ne moom foofu mu doon moom Abdou Nguer nangu na li nga xamante mooy ndogalu Yàlla bi, waaye gëm na ne aussi réewu Sénégal fii la bokk, te musul wa jéggi baat ñi nga xamante mooy suñu magistrat, mooy suñu justice bi. Waaye aussi xamaal na si aussi Sénégalais yu bëri, Alassane, dem nañ ba jàpp si Abdou Nguer, am na si sympathie sénégalais yi. Yow, ñaata nit ñoo la woo di la massawu si Abdou Nguer? Ñaata nit ñoo woo Fatima? Man mi ñaata nit? Commencé ko si ki nga xamante ne aussi mooy borom kër gi, mooy Bougane Gueye Dany. Au delà de ça, mu doon liggéey wala muy liggéey si li nga mooy entreprise am bii di D-Média. Chaque jour day jël coonoom yónnee li nga xamante mooy ay ndawam, moom si boobu mooy def déplacement dem di xool ji Abdou Nguer. Noonu mu ko doon defee la ko Sénégal yu bëri doon defee, ko su mel ne Sarr, le Sénégal de l'Allemagne, nga xamante ne chaque jour mi ngi lay woo di la wax ay nouvelles Abdou Nguer. Ay Sénégalais yoo da ngay génn si mbedd, ñu téye sa loxo di la wax ne la Yàlla nañ ko bàyyi si jàmm, na ñibbi këram, am na Abdou Nguer mbaa mi ngi si jàmm.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal. Ku si mel ne Abdou Lahad, nga xamante ne moom aussi benn waay bu ma xamante la si bus Tata 44, nga xamante ne moom chaque jour da lay yónnee ay ñaan pour Abdou Nguer. Ngay xool, ngay dem si jumaa yi di julli ji àjjuma, ay kilifa di téye sa loxo di la wax ne la mbaa yéen nga bàyyi xel Abdou Nguer, na ko nañu ngi koy ñaanal. Ngay dem si marché bi, dajante ay jigéen ñu téye sa loxo di la ko wax. Sant Yàlla ba nga xamante ne nag lii yëpp si jaar jaar la. Li ma doon yàgg wax, kaso kenn du ko yéene sa noon, waxuma la nga koy yéene sax koo xam. Waaye nag jaar jaaru àdduna fu ne lay am, te nag yàgg-yàgg dund day amaat, mooy da ngay ñëwaat si dund gi, ñëw ànd ak askan bi, fas ne dund sa dund. Li ma si yàgg wax nag la ma confirmer mooy dama yàgg wax ne justice sénégalaise dama koo yàgg gëm. Yow yàgg nañoo toog fii Sénégal, ma ne la fii si plateau bi, ma ne la man je crois fermement que suñu justice sénégalaise, il a son pouvoir indépendant et da koy jël saa bu amee occasion bi. Ma ne nag saa bu mbiru nekkee si wàllum juge, nañ ko bàyyi si juge bi, parce que li ma gëm, combat bi ma yàgg ma ne mooy damaa gëm ne ak dossier lu muy yàgg-yàgg, lu ñu ko mën a def instruction, ak lu ñu ko mën a yóbbu li nga xamante mooy retour de parquet, ak dossier lu ñu ko mën a tàddeel ba tàddeel ko ba tàddeel ko, saa su ne bu dossier fexee ba dem si li nga xamante mooy juge bi, le juge il va évoluer ce que l'on appelle nan lay demee ba nga xamante ne tey bu xoolee dossier bi ak aqulaahi taalam, xam li nga xamante mooy ce que le droit dit, juge bi dina jël li nga xamante ne mooy tey ndogal bi gën si li nga xamante ne mooy si askan bi, ndogal bi gën si li nga xamante ne mooy tey si dossier bi. Te tey encore une fois la justice sénégalaise nous a encore donné raison. La justice sénégalaise encore une fois nous a montré encore une fois que tey bu dossier bi ñëwee ba si justice, dinañ wax le droit, dinañ wax seen aqulaay taala. Te tey loolu moo tax tey kontaan nañ ci bu baax, gis ne Abdou Nguer tey ñibbi na kër, alhamdulilah. Di wax na nag lii moo taxoon ñu jël combat bi nag suñu loxo leen dong la, mooy parfois ñi nga xamante dañu am intention pour jéem a fexe ba sonne ñenn ñi si kaso bi, yóbbu leen en instruction, wala ñu def li nga mooy retour de parquet, wala ay li nga xamante ne mooy def beneen renvoi, wala ñuy opposé wu si seen i liberté provisoire. Dama jàpp ne nag saa bu ñu jàkkaarloog li nga xamante ne mooy si le juge, juge boobu dina atte. Et sant Yàlla tey bi nga xamante ne tey dossier Abdou Nguer atte nañ ko, mu nekk nag soulagement sénégalais yu bëri, ndax tey sénégalais yu bëri dafa mel ne tey bàyyi gi ñu bàyyi Abdou Nguer daf leen soulagé, ndaxte dañ ko yéene woon, yéene ko mu ñibbi si jàmm. Ñu ngi sant sénégalais yëpp, amuñu fayu kenn, waaye aussi di kontaan ci li nga xamante mooy sénégalais yi nangu dëgg, xam dëgg aussi, te di topp dëgg, xam ne réellement deful woon lu tax ñu koy téye si kaso bi. Et loolu dañ si profité di jaajëfal aussi ay avocat am, ku si mel ne Maître El Hadji Diouf saa su ne.